Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Mais yëfi suñu borom moo demee noonu.
Soxna si, damay confirmer sa wax boobu.
Waaw.
Lu nga wax dëgg la. Kaso ba daanaka dinaa wax ne defar na sama àdduna. Ñu bëri dañuy wax daf dof naa, mais defar na sama àdduna de. Parce que kaso boo fa demoon 100 mètres, àdduna lépp a ngi fa.
Dëgg la.
Doo wéet, doo def dara.
Dëgg la.
Mais soxna si, tëdd bi mooy problème.
Dëgg la.
Soxna si, noo dugg dugg sa problème foofu, di nga parti sa problème. Di nga gis koo xamante ne tëj nañ ko loo xamante ne mot na 10 ans kenn attewu ko. Booy génn, kooku di la conseil, yow doo fàtte sa bos.
Ankañ.
Yow ñu ne man ñetti weer. Kooku dafa man bu ma waxee 3 weer, chef de chambre bi, bu ma ñëwee, chef de chambre bi ne ma lu la tëjee, ma ne ko 3 weer, mu ne booy yow grâce bi dafa lay foobee rek.
Waaw, mi ngi noonu même ba donc yow.
Kon man damay gën a sant Yàlla.
Merci beaucoup, da ngaa war a sant Yàlla.
Kaso daf ma raxas. Te lii moo ma sama kaso bi mooy sama jaar-jaar.
Léegi nag raxas boobu. Léegi.
Pour Yàlla ma setal mbooloo mbooloo gis ma.
Voilà, léegi raxas boobu noonu yow yaa koy jëfee.
Yaa ngi may dégg. Voilà. Kon sama bàjjen defoo dara.
Fi ne nii Fi ne nii.
Sama bàjjen defoo dara, maa yóbbu yoon foo xamante ne naa dem sangatu.
Sama
Sangatu boobu moo ma desoon sama biir àdduna. Te jot naa ko.
Waa léegi Léegi ana nga gëm Yàlla.
Voilà.
Nga xool yow fi ne nii.
Kon gëm Yàlla yi laay woote.
Léegi yow xoolal yow fi ne nii li nga xamante ne moo nekk ci yow ak sa njaboot, parce que bu fekkee milieu 100 mètres boobu ngay wax, kaso boobu ngay wax, métti na métti goo xamante ne que fa tëdd benn fan rek.
Chambre condamné sax dugg naa fa Condamné.
Yëg na métti na. Métti na.
Parce que feebar déglu ma rek, déglu ma, chambre 2 lañ nekkoon.
Metti na.
Feebar bi gën a grave, am ñoo xamante ne ñoo ngi ñëw te ñun ñoo ngi fa, ñoo ngi ñuy toppatoo. Ñu ne ma léegi ñu nekk chambre 2 dañ fay jël ay nit, parce que léegi condamné bi fees. Léegi nag ñuy ñëw bu ñu nekk benn côté, ñu yóbbu ñu condamné.
Yow mi may laaj. Yow mi may yow mi Xaaral, yow mi may laaj ne ma Memba moom lan la def ba dem 100 mètres.
Chambre 40, chambre 40 lañ ma yóbbu.
Waaye léegi nag yéen lan ngeen di déggee? Moom nee na bàjjanam moo ko dugal prison, moo ko ne carrément moo dem ca tribunal wax que ni moom dafa rey nit, te moom musul sax rey kaña wala mbaa mu rey mbott.
Yaakaar naa Non, mu ne ma reykat nit laa.
Mu ne moom reykatu nit la.
Dama ñëw di ko attaqué.
Dafa ñëw di ko attaqué, da ngay tux, da ngay naan sàngara, Soo mandee ci moom nga ñëw.
Voilà, damay naan sàngara. Te encore Nangul wax sama doom ba, sama doomu mag la de.
Ci lu ñàkk fayda lañ ko dugalee prison.
Dafa ne- Voilà.
May ma rek mu jugeeti fa, magam bu góor ne ko woo ko téléphone, damay ngénte sama doom.
Sama rak, sama rak.
Sama rak, damay ngénte sama rak.
Boobu yàggul moom.
Boobu yàggul, damaa bëgg nga ñëw. Mu ñëw ca ngénte ga, ñu yeb ko def ko ci auto police.
Dem yenduloo ma fa.
Yenduloo ko police yu Caaro.
Sama rakk boobu moo ñëw jël si ma.
Moo ñëwaat jël si ko ca biir police ba.
Ñu génnee ma.
Waa léegi nag yéen lan ngeen di déggee?
Buñ ma génnee encore, ma fekk rendi nañ xar bi, lekk nañ ceeb bi, desi ceeb bi moom laa toog lekk ko. Mu ñëw xëcc bool bi si man, mu ñëw xëcc bool si man. Loolu génneewu ko ci. Am na ñoo xam ne dañuy wane ni doomu aadama bëgg naa la, fekk bëgguñu la. Nee naa la paaka bu lay rendi, sa mbokk moo koy daas.
Bilaay moo koy
Bu ne diw baax na, diw baax na, dañuy wax est-ce que mbokkam ñoo ko wax.
Xam nga, xam nga, xam nga, xam nga.
Ah sama si, wallaay wallaay, natt natt baaxul, mais tey maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Tey lu ma am mbette bu ma am, bu ma juddoo ba léegi musuma am mbette bu mel nii. Soxna si, da nga am ñaan waajur, yàgg yàgg di problème waay.
Ndeysaan.
Barki Alxuraan tey, billaay wallaay, bon billaay wallaay, yéen lu ngeen am tey kenn musu ko am si man.
Ndeysaan.
Mais Yàlla moo leen di fay, da ngeen yéen a ma ëppale ñaani waajur, barki Alxuraan kay.
Waaw, non, loolu àdduna.
Lu ma wax di problème, ma ne ko di problème. Barki Alxuraan kay, boo amul ñaari waajur doo tas ak doo ma mus a gis.
Dëgg la.
Ndax boobu diggante bu ma nekkoon, da ngay dégg rek ñu ne ma am na oto ku mu rey fii ngay dégg.
Dëgg la.
Parce que man te fu mu toll nii xamatuma fan laa nekk.
Metti na, metti na.
Mais nga sooy sama bakkan.
Dëgg la.
Te Yàlla jaarale ko si yow.
Dëgg la.
Yàlla ak yow di problème la.
Dëgg la.
Kon lan laay wax, est-ce que di problème koo xam?
Déedéet.
Musuma xam numéro téléphone am. Ba léegi, barke Alxuraan karim, joxoon nañ ma pour xaw ma lan pour ma ñëw fa. Ma dem, mais jour boobu ma fausé ko. Si laa demee bi laa dem. Ma woo ko, mu ne ma am na fu mu dem. Boobu ba léegi gisantewuñu. Télé laa ko gis dimanche bu passé bi nii.
Waaye léegi
Te bu ma koy gis, boobu émission bi jeex na.
Waaye léegi wuyu ma.
Waaw.
Léegi yow actuellement nii Memba, àdduna ñi ngi lay seetaan.
Waaw. Waaw.
Léegi te xam naa ni boo fi jógee tey jii di nga di tey jii.
Man du ma découragé, damay delloo sama liggéey ba.
Waaye wuyu ma, waa d'accord, di nga dellu ci liggéey ba waaye wuyu Ah.
Sama liggéey laay dellu. Boo ma joxoon milliard tey, ma dellu sama liggéey ba. Du ma lu tax may dellu sama liggéey?
Ah.
Non, damay dellu gum invitation bu ma def tey. Boo ma joxoon kër milliard tey, barki Alxuraan karim, damay mel du ma tant que gisuma ko sama bët.
Waa.
Tant que teg ma ko loxo.
Waaw.
Ma woo la, ma ne ko soxna, sa liggéey ndey feeñ na si man.
Voilà.
Ma woo.
Waa léegi bu la kenn influencé.
Xam nga.
Yaa ngi may Waaw.
Mais di ma wax loo. Xam nga àdduna yëpp di taxaw, Mbemba may nañ ko kër.
Dëgg la.
Mbemba may nañ ko terrain.
Dëgg la.
Saa su ne lañ may wax place liggéeykaay. Ñi ne ma sama doom sax di wax, mu ne ma dégg na ko si rajo. Mu ne ma benn Ivoirien may na ma terrain.
Ivoirien.
Te loo xamante ne bu ma commencé, bu ma Yàlla tege natt ba mbir bi ba ma invité fii ba ma jóge fii.
Waaw.
Lu ma lekk passé wu 30 000.
Non, incha Allah.
Te 30 000 boobu ay 1000 francs ay Man utuma xaalis.
Waa léegi xam nga damaa bëgg. Waaye wuy ma, xam naa ni.
Man lu ma am doy na, ñaanu waajur laa soxla, am naa ko.
Waaw, wuy ma, xam naa ni dinaa la fi Xam naa ni dinaa la fi Waaye damay déglu, xam naa ni dinaa la fi woowaat.
Am naa ko de. Ñaanu waajur nag uti ko nga am ko. Sama ndey moo ko liggéey sama kër baay, moo tax du ma torox.
Macha Allah, xam naa ni dinaa la fi woowaat.
Liggéey doom añul doom de.
Su ma la fi woowaatee, di nga ma wax may nañ ma oto.
Waaw. Voilà.
Wala may nañ ma kër.
Loolu laa bëgg a dégg.
Samay njaboot ñu ngi ci dans les bonnes conditions.
Loolu laa bëgg a dégg.
Léegi damaa bëgg nga remercier waa Feeling Dakar. li nga xamante ne def nañ ko.
Xam nga dañoo ne Dañoo ne leket leket.
Waaw.
Boo ko soxla ma soxla ko, boo ko xëccee day toj, mais su ma la ko bàyyee du toj. Léegi nag ñoo ngi may rey, ñu ne ma sama kër baay moo tax may xeex. Sa ay doon moo tax may xeex. Léegi nag dama leen koy bàyyeel.
Waa léegi.
Bàyyi bi mooy la parce que sama bàjjen nangul wax ak man, nangul wax ak man, nangul jàkkaarloo ma, war wax waxtaanam bu neex. Di téléphone ma te xam ne sama numéro. Moo gën a xam sama numéro.
Waaw, bàyyi Bàyyi koog Yàlla.
Billaay wal kitaab, lan laay def? Dama koy bàyyi. Xam nga léegi nag mbokku jullit yi laay jàkkaarloo.
Waaw.
Képp ku mu ne ma dimbal ngir Yàlla te Yàlla tax.
Waaw.
Te képp ku ne asadu an laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Yelewaanu ma dara, jotuma, dofuma.
Te actuellement nii yëgoo benn métti ci sa yaram.
Yëg ma benn métti si man.
Merci.
Maa ngi si sama jàmm, maa ngi jóge fi, alhamdulillahi rabbil alamin.
Léegi joxel sa numéro téléphone.
Léegi nag sama numéro bii.
Waaw.
297 91 03.
Waaw.
Képp ku am ñaan waajur, képp ku ne asadu an laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yow laa woo.
Léegi numéro téléphone bi mi ngi noonu.
Képp amul ñaari boo yooyu bokkoo ci.
77 297.
Waaw, am naa wëri, am naa wéef.
91 03. Léegi damaa bëgg nga remercier waa Feeling Dakar, ku ci mel ni Bamba ak madame Diop. Li nga xamante ne def nañ ko.
Waaw, lu may def rek.
Voilà.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Soxna si, sa invitation bi rafet na. Soxna si, gannaaw Yàlla ak yenent bi ak sama ñaari waajur, soxna si, dénk naa leen yaag jullit yépp. Dénk naa leen sama bopp.
Ndeysaan.
Ñi dénkante seen bopp encore.
Incha Allah.
Vraiment kontaan naa, émission bi neex na.
Le Male et le Male le parfum. Les parfums des hommes de Jean-Paul Gaultier.
Tey nit ñi tey ku nekk moo ngi wax. Ku nekk di wax waxam. Tey man milliardaire la, millionnaire la, may nañ ma kër, dugg nañ ma nii, te kenn mayu ma dara.
Te yow say
Te yëpp yow lu tax ngay def, te Yàlla moo tax ngay def. Mais sa rajo bi décoré naa ko. Xam nga ban laa bëggoon décoré?
Waaw.
Xam nga dañoo ne tës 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 laa bëggoon décoré, mais tës tës amul sens. Yow sa rajo bi moo am.
Feeling Dakar.
Feeling Dakar.
Timili time moo am.
Feeling Dakar.
Waaw.
Barke Alxuraan, bàyyi naa leen ak Yàlla.
Ndeysaan.
Fu ngeen jublu, Yàlla na fa Yàlla jublu. Yàlla rajo bi na avancé dem kanam ba àdduna yëpp teg ci bët.
Amiin, amiin, amiin.
Mais soxna si, man kontaan naa ba xamatuma wareef.
Maa la gën a kontaan.
Yàgg sa naataangoo yëpp, yéen mii invité ma tey, bàyyi naa leen ak yoxo Yàlla.
Incha Allah.
Am ngeen ñaani waajur, am ngeen yar.
Léegi nag.
Maa ngi leen sant, di leen gërëm.
Waaw.
Di leen ñaanal Yàlla yàgg di problème.
Amiin.
Lépp lu ngeen jublu, Yàlla na ci Yàlla kii.
Amiin.
Mbokku jullit yi nag, dégg ngeen ma, kii mooy sama ñaareel woo si invitation bi, mbokku jullit yi.
Allo. Waa léegi xaaral xaaral mu jël kii di woote ci suuf. Allo.
Oui, allo, Tima, ça va, na nga def?
Ça va bien.
Waaw, Bamba la.
Waaw Bamba, noo def?
Ça va, yéen a ngi si jàmm?
Waa, ñi ngi am jàmm bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi suivre émission bi, ñu ngi suivre Mbemba, son histoire am bi vraiment nekk na loo xam ne lu daw yaram la. Lu ñu touché la aussi.
Waaw Bamba, soo mënee yëkkati voix bi bu baax rek dinañu gënal.
Waaw, donc je dis que histoire am bi touché nañu trop quoi.
Dëgg la.
Donc vraiment y a beaucoup ñu bëri sax fii nii ci France. Vraiment ñu ngi koy naxarlu.
Léegi même ba ki lay woo nii. Ah, moom moo nekk njiitu fii.
Waaw.
Mais actuellement ni nekk fii, mi ngi extérieur.
Waaw, ne ko maa ngi koy nuyu di ko sant.
Voilà.
Loolu moo tax mu génnew ma ko ci si yow ak sa naataangoo yi. Xam nga moom moo la fi toogloo.
Merci beaucoup. Dëgg la, dëgg la, aca Bamba.
Kon tey mooy borom kër gi.
Donc c'était juste.
Na xelam dal.
Juste pour wax ne affaire bi doy na waar rek, ñëpp a ngi koy méttilu.
Waaw. Dëgg la.
Donc doy nekk na loo xam ne touché nañu. Et que Sénégal nag war nañ bàyyi xel bu baax a baax ci cas yu mel nii, dimbali leen bu baax a baax.
Dëgg la.
Donc xam naa wax ji du ma ci sori, mais c'était juste pour lui rassurer que donc xam naa ndimbal day jiitu fii. Xam naa soxna si sax am na lu mu ci jot a def déjà.
Waaw, madame Diop am na lu mu ci jot a def.
Waaw, donc mais c'était pour dire que Feeling Dakar tey, à partir d'aujourd'hui, dinañu taxawal benn Feeling Dakar social boo xam ne maa ngi ci doon waxtaan ak Alioune la ak Doudou.
Ah, ñaari waajur.
D'accord.
Comme ça ñu jéem a xool naka la ñuy dimbale yenn néew di doole yi. Donc moom, à partir du 1er janvier, dinañ la jox yow nga ànd ak sa caméraman dem ba foofu noonu fi nga xam ne fa la dëkk. Nga fayal ko 6 mois de loyer boo xam ne Feeling Dakar moo koy fay.
Ah,
Dimbalee ko en attendant yeneen nit ñi di ñëw di ko jàppale quoi.
Macha Allah.
Te xam naa du yem foofu, dinañ ko suivre aussi, lépp loo xam ne mën nañ ko rek ci ndimbal. Dinañ fexe def ko, incha Allahu rabbi. Donc ñu lay félicité bu baax a baax yow aussi ci liggéey bi, rafet na. Et puis voilà, di ko ñaanal bu baax a baax. Donc jërëjëf.
Waaw, kontaan nañu, kontaan nañu. Merci. Yàlla nag mi am fay moom tamit, Yàlla na la suñu borom bi fayal, ndax li nga def nii tamit yombul. Donc liggéey bi Yàlla na ko suñu borom bi barkeel. Même ba yaa ngi dégg kii woote nii.
Waaw.
Borom borom kër gi.
Waaw, maa ngi dégg. Waaw, dégg naa borom kër gi bu baax.
Léegi nag ah léegi.
Borom kër gi fu mu ne nii, wax dëgg Yàlla amatul may wax. Parce que doomu aadama, boo kontaanee, boo toppee fii nga ne da ngay ñaan, ñaan bi doo ko mun a jeexal.
Dëgg la.
Damay borom kër bi dama koy bàyyi ak Yàlla. Yàlla mi sababu tey ba ma ñëw fii, ba indi ma yi fii. Yàlla moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla aaral ko si boppam. Defal ko lépp loo xamante ne musal ko seytaane, seytaane may ko mujj bu rafet. Ak gudd fan ak wér gu yaram. Maa ngi koy ñaanal Yàlla. Wax dëgg Yàlla, rajo bii, ah, du ma ko fàtte de.
Ngi d'accord.
Sama kaso bi nu ma koy xalaate saa su ne. Rajo bii am na nu ma sentir sama yaram de.
Léegi nag moom Bamba. Moom Bamba ci boppam.
Bamba nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm. Di ko gërëm.
D'accord, commentaire yi Commentaire yi li ñuy wax am na important.
Yaa ma dégg.
Waa Feeling Dakar lii rek mooy liggéeyam, ah, lii rek la mënee, wax dëgg Yàlla. Donc di ñu ngi leen di jaajëfal. Mënuñoo lim tur yi ndax commentaire yi dafa daal di bari. Ngañ loo ma bëgg benn rek, bëgg naa la lu ko raw, ndaxte nit amul lu dul lu nitam, te nit nitay garabam. Bu ñu demee nag dañoo war a dindi nit nitay garabam, waaye nit moo dellu doon posonam. Yëpp bu amee rek, donc war nañoo war a mën a xoolaat suñu bopp. D'accord. Awa Tima en plus des 6 mois de loyer de Bamba. Teg na si, d'accord. Léegi moom teg na ci ku ci mel ne Awa Ndiir nee na moom teg na ci 50 000 francs. Yaa ngi dégg. Léegi nag damaa bëgg nag li ñuy wax ñu koy daal di jëfee. Ku ci mel ni ki nga xamante ne moom nag moo jiite kër gi, moom li mu wax leer na.
Soxna si.
À partir le premier, incha Allah, le premier janvier.
Soxna si.
Waaw, da nga may déglu, da nga may déglu. Le premier janvier, incha Allah, dinaa ànd ak waa bureau bi. Incha Allah ñu wàcc ñëw ba fi nga xamante ne ñooñu nga yoreel bor. Dinañ la fayal 6 mois. 6 mois de location. Léegi yow sa liggéey bi nga nekk, yow nekk ci ba Yàlla di la ubbil buntu. Te man li ma gën a soxal mooy aussi sa sécurité ak sa sécurité sa njaboot. Bu ko defee nga prudent ci côté bépp. Bul déglu ma Sàmba, bul déglu ma Demba, bul nangu kenn di la influencer. Bu la alalu àdduna jaral yenn yi wala ñu lay wax loolu loo xamante ne ëllëg.
Soxna si, sama ngor Sama ngor, sama ngor, bu fekkee alal laa ko doon jaay, jaay naa ko bu yàgg.
Merci. Moo tax nag mooy gën a appuyé wu ci loolu.
Jaay naa ko bu yàgg.
Léegi numéro téléphone Feeling Dakar bi.
Xam nga soxna si dafa am wax yëpp Dafa am wax yëpp duñ ko wax.
77 842 19 19, 77 842 19 19. Bu ngeen amee lépp loo xamante ne rek war nañ ko war a mën a jàppale mi ci Memba, ñu def ko te Yàlla tax. Te social bi nag gis ngeen comme ni ko Bamba waxee rek, xam naa dinañ ci taxaw ak bépp problème boo xamante ne rek doomu aadama am na ko, amul fenn fu mu ko joytoo, ñëwal fii nii ci Feeling Dakar mbaa nga woote ci numéro téléphone yi, ñu invité la, ñu toog waxtaanee ko. Ku la ci mën a dimbali, dimbali la ci, ku la ci mën a jàppale, jàppale la, te Yàlla rek a tax. Donc ñu ngi leen di remercier, di leen jaajëfal. Macha Allah, lu mu wax avec impolitesse. Ok, Aliou Sadio Cissé, non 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 non, Aliou Ndaw kooku moom bàyyi ko rek muy wax, bàyyi ko rek muy wax. Donc ñu ngi leen di remercier, kontaan nañu. Tima lu ngeen kontaan benn rek, Tima kontaan na ko lu ko raw. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla mottali lépp, Yàlla na Yàlla yëggali yéene bi. Commentaire yi bari na daal, lu ngeen bëgg benn rek, Tima bëgg na leen lu ko raw, ndaxte liggéeyam kese lay def.
Ndax nit ñi tey garabam li ma leen wax rek la. Donc te ñun ay nit kase lañu, duñu xeeb doomu aadama, xeebuñu xale, xeebuñu mag, xeebuñu néew doole, xeebuñu kenn. Donc suñu liggéey la ñuy def. Donc Memba, ñu ngi leen di remercier, di remercier Memba mi aussi. Wax ji rafet na, gars yi comprendre nañu, yaakaar naa bu baax li nga xamante ne moo waraloon.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.